Naa ci loo xam ne nii musuma koo gis ci produit. Waaw, musuma koo gis ci produit. Macha Allah, fi mu toll nii moom, wax dëgg Yàlla, su ma waxee rek te Yàlla tax, produit bi moom, ah, lépp jàmm, wax dëgg.
Lépp très bien. Ba pare yow, li ma neex ci mbir mi mooy danga ma ne dangaa takk ñaareel, danga may nax wala dëgg la?
Dama barke Seydina Mohamed, takk naa ñaareel moom. Dama doon reer sànq bi ngay njëkk a woote.
Dégg nga.
Bi ngay reer dama doon woote. Te produit bi, li ma ci gën a neex, ah, ma tegal ci gars yi beneen. Li ma ci gën a neex, produit bi boo yéegee pour nga wàcc problème la. Kon kay maa leen ko wax. Maa leen may boobu.
Dégg lool. Dégg lool.
Waaw, boo yéegee nii pour nga wàcc beneen affaire la.
Waa léegi.
Kenn du naan sama jëkkër ji kay day gaaw wàcc.
Léegi ni ma lay laaj, yow produit nu mu def ak say sidit, ndax say sidit génn na nee na fes wala nu mu def ak sidit yi?
Sidit yaa ngi taxaw na fii ci kaw.
Dégg li.
Waaw, sidit yaa ngi taxaw na jol na ci kaw. Waaw.
Noonu li neex na, meilleur na.
Waaw, loolu kay moom maa ko mën a seede moom. Loolu kay aw ma ci saala yaay ndeer moom, wax dëgg.
Waa léegi am na fi ñoo Am na fi ñoo xamante ne nee nañ seen couleur yi daa ñëw, day gën a bellil affaire bi, couleur bi gën koo sànni, def koy couleur yi baax.
Waaw, ku dee ak sa bàmmeel.
Noo gisee sa bos?
Boo fi mu doonee kay ji ah, xam nga leer nañ, xam nga leer daa boo rek leer nañ.
Déggal li, déggal li.
Waaw, leer nañ. Yàlla xam ne produit moom, ah. Man de danaa jëndaat man daam.
Déggal li.
Waaw, man damay jëndaat man.
Yow ragaloo de, ragaloo.
Man damay jëndaat man, aw ma lu ma ciy ragal, wax dëgg Yàlla.
Waa léegi xanaa nag ñaareel bi, xanaa ñaareel bi nga tax, xanaa dinaa ci am turandoo.
Amul benn problème.
Ah.
Yàlla ma Yàlla defal rek mu am ci doom bu jigéen.
Mais dama ko war a am parce que laa yokkaleuse dafa def lu rëy. Laa yokkaleuse gis ku jaaxle, mu yokkal ko awara ba mu takk ñaareel mu yee.
Waaw.
Lii ëpp na.
Mu ngi ci de, te ci kanam tuuti ma gisaatee ñetteel, damay fas.
Te man wóor na Yàlla, barke xalaatuma woon da nga am jabar, barke yoon bi ma sa sœur bi di contacter, pour man mosoo am jabar, ndax yow boobu amoon nga jabar.
Waaw, boobu amoon naa jabar.
Ndeysaan.
Amoon naa jabar boobu de.
Ah, mais macha Allah.
Mais produit bay ñëw rakkaaji moom moo tax ma am beneen.
Déggal lii. Waaw, kon macha Allah, kon dañ lay ñaanal yàgg sa soxna si rek, Yàlla ngeen ci am ay njabooti barke. Macha Allah, kontaan naa, kontaan naa bu baax.
Amiin yes.
Yow kenn du yow, ndax bu la neexoon doo ko def. Waaw, bu la neexoon doo ko def.
Bu doon toon yow day cëkk daa cëkkoon.
Dégg lii.
Waaw, mais fi doole nag daa gudd.
Kon yow fi mu ne kenn du la yeb xa non, yow fi mu ne benn jeeg du la fonto lan.
Kenn du ma yëpp. Bu ma solee sama tubay blouson bi nii ba génn nii di dox nii.
Ah.
Da nga koy seen muy dem gauche, dem droite di ñëw.
Wuy ba.
Yàlla moo romb xale yu jigéen ne xam dañu xool rek, dañu xam moom rek lañ bëgg. Lu rëy waxuñu ci dara.
Dégg nga, dégg nga lii.
Lu rëy rek la ñuy wax. Waaw.
Macha Allah, macha Allah.
Moo tax des fois dama ko tey sama fula laa ci doxee man, des fois noonu laa koy solee tubay blouson bi rek génn.
Yow da ngaa dee de. Ñaf.
Muy dem gauche, dem droite di ñëw.
Yow daal xool.
Noonu laa ko jàppoon, su may dem salle de musculation sax noonu laay def.
Ñaf.
Waaw, xam nga dama ci boole damay entraînement, mais chauffeur camion laa, damay dawal camion.
Ah waaw, dëgg la.
Mais damay entraînement.
Wuy ma léegi, comme nga ne dangaa bëgg a ñëw, dañ xam nga tey produit bi dañ ko def, dañoo yokkaat dose mu gën a am valeur.
Waaw.
Kon laalaat ci, ah, damay ragal baa du ñëw ba ci oom yi tamit.
Non, baal ma laalaat rek, du yegg ko.
Ah, kon fi mu nekk nii lii yaa ngi seetaan, yaa ngi seetaan wala seetaanoo, gis nga li ma yor nii, bii de dama ko xeeb, bii dama ko xeeb tey, lii ma yor nii dama ko xeeb parce que dama daan yor bu gën a dijj bii. Moom nag moom fi mu ne bii lay doxantoo de, dëgg neexul. Waaw, dama lay fekk fii, laa lay fekk fii.